Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bis gëneewul bis lu dul la ca xew. Sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo, muy lan? Sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran 8 heures ba 10 heures, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 10 heures jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi, gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi. Kan mooy ubbi nag bile kuréel? Ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo. Buñ ca noppee jox daayira Ndile. Ndile nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn. Buñ ca noppee Fatxul Fataax bu Kawil Caawandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu Fatxul Fataax jàllee nag, wool ma borom jikko yi rafet yi, xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi. Dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen, muy ay surprise yu baree baree bari. Kon nag ñu ngi leen ci woo. Waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee, bis bi nag danañ ci ànd ak jëwrin Ousmane Seck mi nga xam ne moo jiite kuréel Ashaabul Jannati bu Touba Kaolack. Danañ jël kàddu gi, kan lañ koy jox? Ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, mooy àggale bile bis. Serigne Babacar Fall xidma dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall, dana ñëw ak ñun ci sang bi, waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd. Cey Serigne Babacar Fall, yaa ngi waxtaanee ku baax. Daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi: Campement, Kër Yoroodu, Nawduuru, Kër Njang, Kër Ali Basin, Dagg Seer, Touba Ndile, Koylal, Kër Taybe. Waaye nag ñu ngi ci woo Imam Omar Lo, Imam Cheikh Kunta, Imam Cheikh Omar Diop, Imam Cheikh Ibrahima Niass bu sanc Baaba, ak mboolem imam yi nga xamante ne bii ñu ngi ci commune bi yëpp. Waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar: 77 436 52 78. Am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo. Bu fekkee bitim réew la, bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def. Waaye noonu lañ ciy wooyee tamit autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration: docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué, docteur Boubacar Sy, Serigne Momar Soxna, opérateur économique responsable politique ci Latmingué, madame Safiatou Sène, responsable politique Pastef Latmingué, Serigne Bassirou Sall. Daayira Makaarimal Axlaa ñu ngi lay woo ci bile bés, di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makaarimal Axlaa. Waaye tam du ñu fàtte jeunesse bi, Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi. Bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii: Cabinet Tawfekh TV, Jàmm ji TV, Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono, Lat FM 96.0, votre rajo, notre fierté. Bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan, waaye di ci woo Bassirou Dembo Diakhaté, président directeur général groupe Lat Communication. Bés bi kañ la? Dimanche 12 janvier 2025. Danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb, di Alaaji Fàllu Ndaw, nekkoon fii ci daayira bi doon zikar zikar yu am solo. Waaye tam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji, ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam, di Alaaji Malick Gueye. Yàlla na sun borom yërëm leen. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ci xaar bépp jullit ak foo mën a féete. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Ñu nuyuwaat leen beneen yoon. Tey dañ leen bëgg a présenter ñaari mbir yoo xam ne mu ngi ci Actualité bi te muy benn, gis ngeen coow li xew fële ca Dakar gannaaw ba ñu dàqee Barthélémy Dias ci moomeelu ci mairie bu Dakar. Gis nañ ne ba tey mbayang fay woyu xambin, maanaam ba tey coow laa ngi fay continuer am. Police bind na communiqué wane ne teewul Barthélémy Dias ak am fa accès, waaye tamit Barthélémy Dias démb nee na dem na fa, mu am situation yu mu tëddee ba jotul dugg ca mairie bu Dakar pour def conférence de presse. Loolu lañ leen bëgg a dëgtal. Waaye ñu def benn seetlu itam ci Sàmm Sa Kàddu. Boo xoolee ña fa nekkoon bëri na ci ay leader, waaye xeex bi gis nañ ne Barth da cee wéet trop. Loolu tam lan moo ko waral? Loolu maa ngi koy xaar ci commentaire yi. Kon ni ñu njëkk a def mooy proposer leen Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm Sa Bopp. Moom xam nañ ko lool ca Sàmm Sa Kàddu. Moom dana jël kàddu wax, dañ leen tegal ay kàddoom. Buñ ko noppee itam ñi bàyyi leen ak Barthélémy Dias. Finalement def na ay kàddu yu gàtt, incha Allah ñu déglu ko. Di leen wax ngeen abonné nag, di leen wax programme bi dina gën a ñëw, waaye dina gën a bëri, incha Allah.
Danañ def liggéey bi ñu yaakaar te gëm naa ne am nañu potentiel bi pour def liggéey boobu.
Ministre de la justice.
Non, fekk mooy li ma wax léegi fi mu nekk nii. Li ma jàpp man mooy dafa am waxtu liggéey, waxtu politique. Nañ jàpp ne fi mu toll nii, jàpp naa ne du waxu mbel, du jamonoy mbel-mbel. Jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, nañ leen bàyyi ñu def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom. Maintenant li ci des nag mooy comme lii ñuy def nii, yàq bi ñuy yàq, bundu xataal bi ñuy bundu xataal ñi, dictature bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a imposer nit ñi. Mais loolu nag, kenn ku ci nekk, moment boo xamee ne war nga jóg, di nga jóg nga wax ci.
Président, est-ce que Barth est toujours maire de Dakar?
Mais par rapport à la loi, par rapport au droit, il est toujours maire de Dakar. C'est pourquoi moo tax tey ñu demoon mairie de Dakar. Man j'accompagnais le maire de Dakar à la ville de Dakar. Police dañu waxoon ne ñoom yàqaluñu dara Barth. S'il vous plaît, yëkkatil grand, yëkkatil, yëkkatil, yëkkatil. Dañu waxoon ne ñoom, police dafa waxoon ne ñoom duñu yàqaluñu dara Barthélemy, bloqué wuñu ko. Mais on a vu le contraire. Malheureusement, on se demande à quelle police se fier, parce que bu fekkee ne suñuy force de défense et de sécurité, bu ngeen fàttali ko biñ ma jàppee Bakel, gendarmerie noonu lañ def, génne communiqué boo xam ne lépp ay fen la. Tey jii encore ci Barthélémy Dias, police génnewaat communiqué boo xam ne bi ñu demee mairie Dakar, wane na ne communiqué démb bi lépp ay nax saxan nag la, waxuñu dëgg. On peut pas continuer comme ça. Mais non, xam nga li wolof di wax, werante xuuxan tekki tubéy. Ñoom ñoo ne bundu xalaat xataaluñu Barth, empêché wuñu ko mu def liggéeyam. Moo tax tey man ak Barth ñu àndandoo dem mairie pour wan leen ne communiqué police boobu du dëgg, li ñuy wax du dëgg.
Mais yéen leaders yi Sàmm Sa Kàddu gis ñu leen, yow dong lañu.
Non, bàyyi leen loolu. Nee naa leen ngeen bàyyi di def comparaison, bàyyi leen loolu. Fii ku nekk ak sa jot, ku nekk ak sa niveau d'engagement, ku nekk ak sa taxawaay, ku nekk ak sa pas-pas. Am na ñoo xam ne tey jii xëy na coowal Barthélemy intéressé wu leen, mais bu ëllëgee buñ leen di tucc tuccal, xëy na bu boobaa danañ am ñu ñëw fekk si leen.
Bëgg laa gis assemblée nationale.
Waaw, mais non, xam nga lu jot yomb. Nee naa leen man assemblée.
En train de faire actuellement, ce n'est rien d'autre que d'exécuter une commande politique qui relève d'une volonté manifeste de vouloir installer le Sénégal dans une dictature. C'est de ça qu'il s'agit. Nous ne sommes pas un peuple de poltrons, nous sommes des citoyens, nous sommes d'honnêtes citoyens, nous sommes des responsables et nous sommes des élus du peuple. Dama ne yenn journalistes yi, damay bañ ñu gaañ leen, moo tax ma bëgg ngeen ànd ak dal. Suñu mënee may ñu def suñu conférence de presse, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Suñu bëggee jaay doole bañ ñu def suñu conférence de presse, na ko ñëpp déggee. Ay nit ñu bëgg a jël Sénégal def ko dictature, mooy woote jaay doole. Loolu moom ñu koy def ci am yaakaar am ci ndam, dañuy fooy seen xel. Sénégal, képp ku fi mës a jóg, Yàlla may la ndombal tànk nga doon président, bëgg a jaay doole askanu Sénégal, Yàlla won na la boppam. Yàlla rek a am doole. Man.
Bëggoon def conférence de presse pour mën a leeral askan wi tey lan moo xew. Lu fi xew du lenn lu ginnaaw lu ngeen di gis nii mooy jaay doole kese, te jaay doole indiwuñu fi. Lu ñu fi indi mooy jéem a jokkoo ak askan wi, wax leen lu xew te wax leen fan la dëgg féeto. Lu ci des nag, suñu avocat yi ñooy def liggéey bi. Donc damay ñaawlu bu baax a baax lu police yi def nii, mais lu police yi def nii, loolu man du ma bett, du ma bett, parce que tey dafa am ku nekk ci biir réew mi te kenn falu ko, du moom mooy président de la République. Wante moom dafa jàppee boppam président de la République, jàppee boppam buur. Daanaka ci gàttal, moom lu mu bëgg moom la ñëpp nar a bëgg, te moom lu mu xam xam ngeen ko, mooy moom lu mu gëm mooy gatsa gatsa. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, dama ne ñun lu ñu fi indi mooy liggéeyal askanu Dakar. Ñu ñu fi fal nag ñoo doon nag liggéeyal askanu Sénégal. Ñuy am ci ñoom yaakaar, di xaar ci ñoom ñu wàññi dund bi. Ñoom nekkaat fii nekk di woote gatsa gatsa. Kenn mësu ko gis. Nga nekk ci opposition bi, nga nekk ci opposition bi di woote gatsa gatsa, nekk ci nguur gi tamit di bëgg a woote gatsa gatsa. Ah, wax dëgg Yàlla nag, kooku nag moom nit ñi noonu nañ jaaxle, parce que police di dem ba dugg ci biir hôtel de ville de Dakar pour tere conférence de presse, dañ koy ñaawlu. Loolu laa bëggoon wax. Ma bëggoon surtout yéen journalistes yi, surtout yéen ngeen jéem a xool nu ngeen defee bloc, parce que bañ bëgguma ngeen ñëw fii pour liggéey seen liggéey ñu leen di fi gaañ. Te am na ñu ngeen xam ne ni lu leen fi indi mooy jëm fi gaañ ay nit, jëm fi yee fitna, jéem a noggati nit ñi ak jéem a naan seen fit. Mais incha Allah Yàlla du ci ànd, incha Allah.
Mu nekkoon ay kàdduk maire Dakar Barthélémy Dias, moom ngeen doon déglu noonu. Voilà, muy àddu ci li nga xam ne donc mooy situation bi ñu fi fekk tey. Voilà, ñu fàttali leen ne rek toujours.
Déglu ngeen ki nga xamante ne bi moom mooy président Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm Sa Bopp. Déglu it ngeen Barthélémy Dias, maire bu Dakar, wala ki nga xamante ne moom la ñuy dégg jëtti ca bërëbu maire bi. Léegi lu ci mën a am mooy Sénégal moo ci war a gagné, waaye Sénégal moo ciy perte. Kon nañu leen xeex ngir Sénégal, waaye nañ leen wala kon nañu leen liggéeyal Sénégal te bàyyi politique bi. Ñi nga xamante ni dañ leen fal, dénk leen réew mi, soxla wuñ ci ñoom yenn politique yi. Kon nañu leen bàyyi liggéey bi dox, démocratie dox, ku ci nekk def li nga sentir. Buñ demee ci ay élection, askan bi dong ñooy tànn. Lii laa indi woon tey, incha Allah danañ ci gën a ñëw ci yeneen i commentaire, incha Allah. Salaamaaleykum.
Bis gëneewul bis lu dul la ca xew. Sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo, muy lan? Sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran 8 heures ba 10 heures, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 10 heures jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi, gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi. Kan mooy ubbi nag bile kuréel? Ah, ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo. Buñ ca noppee jox daayira Ndile. Ah, Ndile nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn. Buñ ca noppee Fatxul Fataax bu Kawil Caawandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu Fatxul Fataax jàllee nag, wool ma borom jikko yi rafet yi, xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Lat Mbengue ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi. Dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen, muy ay surprise yu baree baree bari. Kon nag ñu ngi leen ci woo. Waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee, bis bi nag danañ ci ànd ak jëwrin Ousmane Seck mi nga xam ne moo jiite kuréel Ashaabul Jannati bu Tuubaa Kaolack. Danañ jël kàddu gi, kan lañ koy jox? Ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, mooy àggale bile bis. Serigne Babacar Fall xidma dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall. Dana ñëw ak ñun ci sang bi, waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd. Cey Serigne Babacar Fall, yaa ngi waxtaanee ku baax. Daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi: Campement, Kër Yoroodu, Nawduuru, Kër Njang, Kër Ali Basin, Dagg Seer, Touba Ndile, Koylal, Kër Taybe. Waaye nag ñu ngi ci woo Imaam Omar Lo, Imaam Cheikh Kunta, Imaam Cheikh Omar Diop, Imaam Cheikh Ibrahima Niass bu Sanc Baaba ak mboolem imam yi nga xamante ne bii ñu ngi ci commune bi yëpp. Waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar: 77 436 52 78. Am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo. Bu fekkee bitim réew la, bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def. Waaye noonu lañ ci wooyee tamit autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration: docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué, docteur Boubacar Sy, Serigne Momar Soxna, opérateur économique, responsable politique ci Latmingué, madame Safiatou Sène, responsable politique Pastef Latmingué, Serigne Bassirou Sall, daayira Makaarimal Axlaa ñu ngi lay woo ci bile bés di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makaarimal Axlaa. Waaye tam du ñu fàtte jeunesse bi, Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi. Bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii: Cabinet Tawfekh TV, Jàmm ji TV, Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono, Lat FM 96.0, votre rajo, notre fierté. Bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan, waaye di ci woo Bassirou Dembo Diakhaté, président directeur général groupe Lat Communication. Bés bi kañ la? Dimanche 12 janvier 2025. Danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb di Alaaji Fàllu Ndaw, nekkoon fii ci daayira bi doon zikar zikar yu am solo. Waaye tam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji, ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam, di Alaaji Malick Gueye. Yàlla na sun borom yërëm leen. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ciy xaar bépp jullit ak foo mën a féete. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.